Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen souhaiter un très bon week-end. Foogoon naa ne nag week-end bi dinaa am jàmm tuuti, du ma nekk di démonter ay manipulation ak ay fen. Fen yooyu fan la jóge? Encore le lâche, le pathétique, ki nga xam ne bàyyi na fi jabaram ak ay doomam, daw dem France toog fa, muy Madiambal Diagne, nga xam ne fen rek lay def, dafa fen ba mënatula dugg ci réew mi. Kooku dégg naa ko ci interview bi nga xam ne baatu dëgg l'ivrogne, ki nga xam ne moom c'est un déchet, un déchet humain, ki nga xam ne dañ ko dàq sax dans l'armée parce que c'était un toxicodépendant, muy baatu dëgg. Kooku nga xam ne fen rek lay def, moom tamit daw na génn réew mi. Ndeysaan, ñoom ñoo bokk benn link parce que ay fenkat lañu, ay manipulateur lañu, moo tax mënuñoo toog ci réew mi, dañoo xat ci réew mi, te xam nañ ne li ñuy wax, bu ñu toogoon ci réew mi noq nañ leen ci kaso bi bu yàgg, moo tax ñu daw. Dama leen a dégg nag ñuy profiter ci conflit bi nga xam ne moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Madiambal Diagne nee na li mu waxoon loolu lay tegaat ci table bi. Nee na dafa am benn dossier confidentiel bi nga xam ne moom Madiambal Diagne moo ko am, un dossier de l'État, un dossier confidentiel bi nga xam ne tous les renseignements généraux dañ ko bindoon ne Ousmane Sonko il a des liens avec le MFDC, maanaam terroristes yi nga xam ne ñoo nekk Casamance, ñi nga xam ne ñoo doon rebelles yi, pas terroristes, les rebelles de la Casamance, di wane ne Ousmane Sonko dafay def ay complot ak ay combine pour remplacer Diomaye Faye ci nguur gi. Non, xoolal, gis nga ñi dañoo mel ne xale yu am 5 ans wala xale yu soog a judd la ñuy waxal daal. Léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne électorat am, légitimité populaire am, aura am, moom la utiliser pour tànn Diomaye, jox ko askan bi, askan bi fal ko. Léegi Ousmane Sonko boobu la ñu ne moom moo bëgg a remplacer Diomaye, mandat boo xam ne 2 ans yi dem na, 3 ans moo ci def, te mandat boo xam ne 2 ans yi jot a jàll, yow mi nga xam ne yaay mentor bi, yow mi nga xam ne yaay joxoñ ki ñu fal, yow yaay doxal Sénégal, parce que président statut la ñu am, président figurant. Ousmane Sonko mi nga xam ne bi Macky Sall di xeex ak moom, yor ay renseignements généraux, yor armée, yor gendarmerie, yor 45 milliards d'armes. Macky Sall, yow Madiambal Diagne, lii nga yëg ba dem ne da nga ko jox Birame Diop, le ministre des forces armées, mu jox ko Diomaye Faye, mu téye ko, nga ne xuloo bi am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, Ousmane Diomaye Faye dafa découvrir lii nga xam ne Ousmane Sonko moom la def, rapport yi mu am ak MFDC. Xanaa Macky Sall bi mu fi nekkee découvrir ko woon? Macky Sall, renseignements généraux yi ci àdduna bi yépp, waxuma la Sénégal kese, même les renseignements généraux de l'extérieur utiliser na leen pour ñu trouver dara ci Ousmane Sonko, mënuñu koo trouver. Mais yéen, yéen a waye di yéen da ngeen a foog ne ay dof ngeen di waxal. En fait, da ngeen a foog ne vous pouvez manipuler l'opinion. Ah kon Birame Diop, le ministre, monsieur Birame Diop, le ministre des forces armées, kon jox nga ko document, soi-disant document boobu ngay wax, te terewul fu mu gis Ousmane Sonko ñaari loxo la koy nuyoo, am respect ci moom, di reetaan ak moom, di kaf ak moom, te xam na ne kii terroriste la, xam na ne kii dafa am ay rapport ak MFDC, te muy le ministre des forces armées, te tegul ci Ousmane loxo, def ko arrestation musclée, dem jàpp ji ko parce que am na ay preuve que ne rebelle la. Kon Birame Diop moom deful liggéeyam de. Kon Diomaye Faye mi nga xam ne tey tout ce qu'il veut, c'est détruire Ousmane Sonko, tout ce qu'il veut mooy Pastef bu mu existé ti wala moom mu nekk le président du Pastef. Kon Diomaye Faye moom nga xam ne Ousmane Sonko moo ko joxoñ mu falu, Diomaye Faye moom am na des preuves que ne Ousmane Sonko terroriste, rebelle la, am na ay preuves que ne Ousmane Sonko dafa bëgg a yàq nguuram, am na ay preuves que ne Ousmane Sonko dafay lëkkaloog ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq Sénégal. Diomaye Faye moomu moo jël Ousmane Sonko def ko premier ministre, te boobu ba léegi mënu koo wàcce, te am na document yi confidentiel yooyu ci moom. Non mais arrêtez, non arrêtez, waxu leen ak ay dof. May leen ndeyu jàmm sénégalais yi ak Sénégal, may leen ndeyu jàmm sénégalais yi. Yow da ku la dàq duul ci Sénégal wala ci monde bi, yow Madiambal Diagne, amul. Am nga ay preuve, mais teg ko ci kaw taabal ji. Yow lu la teree dugg Sénégal? Yow ndala leen na preuve yooyu soo ko tegoon ci kaw taabal ji, génne ko. Tu es un journaliste, jox ko ay journaux ñu génne ko, jox ko ay journaux ñu génne ko. Comme ça yow mu nekk sa billet d'avion pour nga dellu si waat Sénégal en toute tranquillité, kenn du la jàpp. Defal loolu. Dama ne seen problème du loolu de, billahi seen problème du loolu. Seen problème mooy ki ngeen jàmmaar lool dafa nekk jullit àqan. Seen problème mooy ki ngeen jàmmaar lool moo leen gën ndey, gën leen bàyyi, ay dàllam buñ ko tegoon dàllam moo leen di gën. Seen problème mooy da leen a ëpp diine. Seen problème mooy da leen a gën a maandu. Seen problème mooy da leen a gën a bëgg Sénégal. Musu leen a gis nit ku mel ne Ousmane Sonko ci kaw suuf. Seen problème mooy vous voulez le détruire parce que moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay, gën seen xeet. Loolu mooy seen problème. Moo tax mais Madiambal, yow da nga foog ne en fait le peuple sénégalais dafa nekk un peuple bi nga xam ne ba fi Macky Sall nekkee di leen noot, naan leen bu leen wax ci politique gu Sénégal, toog leen fi ngeen toog, ku wax ma tëj la, ku wax ma lii la. Ma ne kon bu ngeen ko amee, teg leen ndeyam ci kaw taabal ji, te du tere ñu topp Ousmane Sonko.
Xoolal Ousmane Sonko, bu doon rebelle la, bu doon djihadiste la, bu doon terroriste la, du tere ñu topp ko ndax bëgg na Sénégal. Au moins moom il aime le Sénégal. Au moins moom il se bat pour renégocier les contrats. Au moins moom il se bat pour la souveraineté du Sénégal. Au moins moom il se bat pour que Sénégal base amee française yi jëlee na leen fi, te loolu ci loxoom la jógee. Au moins il a renégocié les contrats, yaakaar teraanga dellu si na ci ñun. Au moins xaw ma lan énergie, damay fàtte tur bi, dellu si na waat ci ñun. Senelec courant kenn dootu koo ko jox, moo koy defaral boppam. Au moins Ousmane Sonko taal na xel yi, xamal ne Sénégal, alalu Sénégal dafa war a toog ci Sénégal, lu ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Madiambal, da ngay duul te da ngay xaar. Ma ne da ngay duul te da ngay xaar. Amuñu sa ndeyu jot, amuñu sa ndeyu jot lañu wax. Ma ne Jomaay lu mu am ci Ousmane Sonko na ko teg ci taw taabal ji. Jomaay amul courage politique. Ah kon tapet la de, kon lâche la de, kon tapet bu mag la. Bu dee moom da ngeen ko jox dossier ci Ousmane Sonko mu téye ko, na ko génne. Ma ne na ko génne teg ko ci kaw taabal. Jomaay amul tus ci Ousmane Sonko. Yow Madiambal Diagne da ngay duul, amoo tus ci Ousmane Sonko. Biram Diop sax yéen respecté wu leen ko. Biram Diop bu amoon dara ci Ousmane Sonko, xam ngeen ne du relation bi mu am ak Ousmane Sonko du ko am. Biram Diop, il voue un respect, un grand respect à Ousmane Sonko, parce que xam na ne kii moo yore Sénégal. Dama ne ay ci ay kàcc ak manipulation ngeen nekk, mais peuple bi dootul peuple bi il y a 10 ans. Non, le peuple sénégalais est un peuple éveillé. Ma ne Ousmane Sonko terroriste la, rebelle la, dëmm la, caga la, dëm day lekk ay nit. Moo tey nañu lekk ñun ñëpp ba ñu jeex nag, taal Sénégal def ko dóom, moo tey. Ma ne yéen Ousmane Sonko ay dàllam sax moo leen gën a bëgg Sénégal. Yéen vous avez toutes ces preuves là et vous continuez encore à le protéger. Yéen am ngeen preuve yi yëpp que ne Ousmane Sonko li ngeen koy ji ñëpp moo ko def, et vous n'avez pas les couilles de sortir ces preuves là. Amul leen, amu leen, vous n'êtes pas des hommes en fait. Yéen ay tapet ngeen. Kon yéen da ngeen a yëpp peuple sénégalais bi, ay tapet ngeen. Yéen ay ragal ngeen, parce que bu dee am ngeen loolu yëpp ci Ousmane Sonko ba pare ngeen toog di ko lam-laamee man li ma yor, li ma yor. Teg leen ndayu li ngeen yor ci kaw taabal ji. Ndayu li ngeen yor, teg leen ndayam ci kaw taabal ji ñu gis ko. Loolu la ñu bëgg ngeen def ko. Dama ne gis nga dossier kenn dootu ko fi créer ku sell ki. Loolu def leen ko ci seen bopp yi. Ndegam Macky Sall, armée, gendarmerie, ay FDS am, ay nervem, 45 milliards dañ koo noq ba mu daw dem toogi Maroc nekk réfugié. Waxuma la ak Diomaye Faye mi nga xam ne il ne fait pas le poids devant le plus petit militant du Sénégal, du PASTEF. Dama ne yéen waxu leen ak ay dof, waxu leen ak ay dof. Ousmane Sonko moo leen gën ndey, gën leen bàyyi, gën leen juddu, gën leen a bëgg Sénégal, gën leen a maandu, gën leen a doon jullit. Musu leen a gis nag ku mel ne moom. Looloo leen tiital. Yow Madiambal Diagne, bi nga dalee duul du tey. Yow bi nga dalee fen ak sosal Ousmane Sonko du tey. Yow da nga dem ba ci chef religieux yi naan leen Ousmane Sonko bu faloo màggal du amati, gàmm du am. Da nga dem ba ci chef religieux yi naan leen Ousmane Sonko bëggu leen, terroriste la, salafiste la. Ousmane Sonko léegi la dagg ay discours Ousmane Sonko yoo xam ne daf ci doon wax naan waa Macky Sall kay dina ne ak jeu ak kiiw Coupe d'Afrique bi dina ne almet bi ma yoroon pour taal dëkk bi nag am naa ko, mi ngi nii. Nga dagg ko dem ne Ousmane Sonko moo wax loolu. Fi muy waxee ne waaw Macky Sall nangam nangam, moom ñoom ñooy war naan bu ñu toogee ñun gàmm du am, màggal du am. Nga dagg ko dem yóbbul ko chef religieux yi. Waaye manigance yooyu nga doon def lépp, sa pexe yi nga doon def yépp, ça n'a pas abouti, parce que ku Yàlla teg loxo nga ne ko Yàlla, nga ne ko loxo Yàlla dama koy dindi, Yàlla mooy jël loxoom fadd la nga ñaf sa ndey ci suuf. Te yow loolu moo la dal. Yow Madiambal, yaa ngi daw sori sa jabar ak say doom, te Ousmane Sonko rek nga ragal, moo tax nga tiit ba daw génn dëkk bi. Doomi xaraam ji nga doon, yow ngay doomu cottu xoonam caga bi nga doon. Yow mi nga xam ne promotion canapé ngay def, su ñuulaay bi ngay mel ni këriñ. Yow mi nga xam ne ku la xool xam ne yaa gën a niroog dëmm, yaa gën a niroog rebelle. Yow ku la xool xam ne yow yaa gën a niroog sàcc, doomu xaram ji nga doon. Yow yaay jël lu salte di ko teg ci tere Ousmane Sonko. Ba mu ko dalee def ba léegi loo ci am ko? Quel est le résultat que tu as reçu de tout ça? Quel est le résultat bi nga am ci loolu? Ba nga dalee duulal Ousmane Sonko ba léegi, Ousmane Sonko ngi avancé. Tey il est le premier ministre du Sénégal. Ba nga ko dalee duulal doonul woon dara, chef de parti dong la doon. Tey il est le premier ministre. Nga ne doo bàyyi duul yi, da ngay continuer di duul. Moo tax di nga duul ba doo dugaat ci dëkk bi. Di nga yàgg daw ndax Ousmane Sonko fii lay toog, 100 ans la fiy toog. Ma ne Jomaay bu amee dara ci Ousmane Sonko na ko génne. Ñu ragaluñu loolu, tiituñu loolu. Biram Sol, Biram Diop mi ngeen ci dugal ne moom tam daf ko yor, na ko génne teg ko ci taabal ji. Dama ne ñun ragaluñu loolu ndax xam nañ ne ki ñu àndal dafa set, xam nañ ne ki ñu àndal dafa yiw, xam nañ ne ki ñu àndal dafa gëm Yàlla, ragal Yàlla, wóolu Yàlla nag, jël léppam teg ko ci Yàlla. Xam nañ ne politiquement moo leen teree nelaw, il est indestructible, mënulu leen ko dara. Ki ñu àndal dafa gëm sénégalais yi, bëgg Sénégal, jël bakkanam bi teg ko pour Sénégal baax. Dama ne kooku mooy Seydina Ousmane Noreyni, kooku mooy mujadid bi, kooku mooy ku sell, ku gën a gën, ki Yàlla gërëm, kooku mooy l'éveilleur des consciences, kooku mooy le phénix qui renaît de ses cendres, qui ne s'est jamais éteint. Kooku mooy Ousmane. Bu ngeen ko naree yàq, yéen ay yàqu, te yàqu ngeen ba pare.
Yàqu ngeen ba pare. May leen ndeyu jàmm Ousmane Sonko. Bu ngeen ko mayul jàmm, du ngeen am jàmm. Bu ngeen ko songee, da ngeen di sànk. Resalaam les patriotes et bon samedi, mo bon week-end. Bu ngeen ci bëgg rek, jox naa leen ko. Et toujours dans leur manipulation, actuellement seen objectif mooy détruire Cheikh Bara Ndiaye. Loolu mooy seen objectif, ndax dañoo jël ki nga xam ne moo doon nee na woon na mooy doon tante Adji Sarr, muy bàjjana, muy Françoise Hélène Gaye, cette pute là nga xam ne tekkiwul dara fa mu nekk, tekkiwu ko Sénégal. Kooku la ñu jël. Dégg ngeen ko mu def benn texam naan waa dafa soxla de 100 personnes yoo xam ne dañuy ñëw nekk ci réseau yi, ñu fay leen pour ñu détruire Cheikh Bara Ndiaye, contre ñu attaqué ko parce que li muy wax le président de la République. Kooku mooy défendre Diomaye tey. Comme Diomaye, tu es tombé aussi bas. Xam naa ci recrutement yooyu ci la ñu recruter Mafal dooméram ja nga xam ne ma nga États-Unis, amalul Sénégal njëriñ, amalu ko boppam, toxicodépendant boobu nga xam ne gëmul sax boppam, day ci ay jigéen a koy dundal, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, gëmul boppam. Ci lañ ko recruter. Ma gis nag koo xam ne moom doomi xaram la, moom tamit ju daw génn Sénégal, sëñ Bada Kéemaan, ku ñaf ndeyam la moom, koo xam ne tekkiwul dara. Kooku laa gis mu def benn vidéo am taxaw naan waa Cheikh Bara nii la juddoo, yaayam dafa ñëwoon bëkk néegu sëñ bi la woon, mu def ko ni mu def ko naa. Gis nga, ma ne Cheikh Bara buñ ko foroon ci mbedd mi sax raw na leen te dootu leen ko dab. Ay dàllu Cheikh Bara moo leen gën, moo leen ëpp njëriñ ci réew mi. Loolu def leen ko seen bopp yi. Xam ngeen lu Yàlla def, da ngeen koy nangu. Bu ngeen ko nanguwul, da ngeen di sonn. Bu ngeen ko nanguwul, da ngeen di sonn rek. Cheikh Bara ay dàllam moo leen gën, moo leen ëpp njëriñ ci réew mi. Cheikh Bara nu mu juddoo, yéen bu ngeen ñu ko waxee ñun, ça nous avance à quoi? Su ngeen ñu ko waxee ñun, ça nous avance à quoi? Nu mu mënti juddoo, juddu na, nit la, doomu aadama la. Ma ne buñ ko foroon ca poubelle mbalit ba sax moo leen gën yéen ñiy wax ci moom, ndax yéen ay doomi xaram ngeen. Moo leen gën yéen parce que yéen da ngeen di dund ci kaw askan bi. Moo leen gën parce que da ngeen am njëg, vous êtes des corrompus. Cheikh Bara li mu doon doon na ko te mënu leen ci dara, Yàlla moo ko ko def. Dem leen ngeen wax ak Yàlla, kuy xeex xeexal Yàlla. Ma ne dalli Cheikh Bara moo leen gën, noppalu leen. Cheikh Bara ni leen Ousmane Sonko taxawee ne leen je suis indestructible politiquement, Cheikh Bara humainement il est indestructible. Mënu leen ci moom dara. Lu Yàlla mënul ci moom, mënu leen ko ci moom. Lu Yàlla deful ci moom, mënu leen ko ci moom. Kon noppalu leen parce que mais en fait cette coalition ñamu mbaam là, ce consortium d'intérêt avec à sa tête un homme, un dealer politique, avec un homme qui n'a amul benn charisme, un homme bi nga xam ne traître la, sournois, imbu de sa personne, amul santé mentale bu dëgër, jiite coalition, teg ci ay nit ñoo xam ne amaluñ ko benn njëriñ lu dul dem di dénigrer ay personnes. Dénigrer doomu ngeen mën, waxal lu nit lu ñaaw wala defal ko lu ñaaw, mais ñi ngeen di wax lu ñaaw, Yàlla moo leen yëkkati ci seen kàddu du egg fu mu eggul. Cheikh Bara ba mu toogee di wax en direct, ñu koy suivre plus de 50 000 personnes. Président ba mu toogee di wax, amul 2000 personnes ñu koy suivre pendant 2 heures de temps. Kon may leen ndeyu jàmm nit ñi. Cheikh Bara ngeen ne da ngeen koy déstabiliser, c'est de bonne guerre, allons-y. Gis nga réseaux sociaux yi, Ousmane Sonko ak les Indiens ñoo ko moom, ñoo ko téye. Ma ne réseaux sociaux yi ñun ñoo ko téye, ñun l'armée numérique du PASTEF ñoo moom réseaux sociaux yi. Kon ku ñu bëgg a attaquer, da ngay teg argument bu valable. Ñun xam nga lu ñuy xeex ak yéen, ay idées, des idées très claires. Ñun duñu dem ci ay supposition, ay supputation, non, dañuy teg ay idées. Xoolal, bopp la ñu yor, dañuy réfléchir, bopp la ñu yor, dañoo xam li xew Sénégal, on maîtrise les textes, dañ koo xam parce que dañ koo jàng, dañ koy gëstu, parce que ñun duñu perdre suñu temps, on n'est pas des militants alimentaires. Seen problème nag mooy Cheikh Bara. Di ngeen dee Cheikh Bara heure bu ngeen xëyee di ko dégg te mënu leen moom lu toll ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Président dafa mer bay génn ay millions di ko fay ay nit, ay nitam génn ay millions di ko fay ay nit pour ñu détruire Cheikh Bara. Yéen a tardé. Yéen bu ngeen détruire Cheikh Bara, ay mille, ay millions de Cheikh Bara ñi ngi fi yoo xam ne ils sont prêts à vous attaquer te mënu leen ci ñoom dara. Kon nag yéen toog leen ngeen jàpp seen jàmbur parce que tekkiwu leen dara ci réew mi. Fa ngeen nekk ci diaspora bi ngeen nekk sax, tekkiwu leen fi dara. Françoise Hélène Gaye, yow tekki woo dara ci diaspora bi te doo ko mës a tekki. Yow Mafal, yow dama la jëlale, yow tu es un corrompu de la première heure. Yow àndu kenn selon humeur, selon mandi bi nga mandi ak li nga jël, li nga tux wala li nga sniffé, selon loolu rek ngay def say sorti. Kon tëjal sa gat, kenn laaju la, kenn laaju la. Ñun on ne parle pas à des putes politiques, on ne parle pas à des putes qui se vendent aux premiers offrants. Kon ñooñu dañoo war a teg seen gémmiñ ñu noppi. Ñun dañoo set, ñun waa Pastef. Dama ne yéen li ngeen fi taqal Ousmane Sonko mi ngi ne weng toog, te Ousmane Sonko il est toujours libre comme l'air, doon le premier ministre du Sénégal. Du ngeen noppalu ngeen Yàlla ngeen may ko jàmm, may ñi mu àndal jàmm. Cheikh Bara mënu leen ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Day toog di wax lu ko neex, da leen a naqari, mais vous en faites autant, vous en faites autant. Toog leen ngeen wax lu leen neex ci ku leen neex, ñu tontu leen, parce que ñun daw ñu delloo ñu ginnaaw. Ñun suñu leader, ku ko dugg, ku ko tudd ñu dugg la ne sibru, ku ko dugg ñu solu la ne caaya te doo ci mën dara. Kon may leen ndeyu jàmm nit ñi, noppalu leen. Mënu leen ci Cheikh Bara dara, mënu leen ci ko sell ki dara.
Ay am nañu dossier bii, def nañu lii. Ma ne génne leen ndayu li ngeen am yépp, teg ko ci kaw taabal ji, ñu jàkkaarloog yéen. Ñun loolu xofuñu ko, xofuñu ko, ndax dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Pastef nag da leen a tiital. Xam nga lu tax? Pastef, le plus petit militant, le dernier venu, boo ko gisee, mën naa nekk ambulant, mën naa nekk mécanicien, mën naa nekk bon bi nga xam ne day liggéey ci biir kër gi, mën naa nekk ki nga xam ne day taxaw ci mbedd mi sax di yalwaan. Waaye ñi nekk Pastef ñëpp am métier. Dama ne Pastef, ñi fi nekk ñëpp am métier. Ba pare, la solidarité pastefienne, elle est tout simplement extraordinaire, fantastique. Loolu mooy la solidarité pastefienne. Pastefien ku mu gis mën na laa dimbali. Ñun ñaata jeune lañ fi dimbali ñoo xam ne ñun ñoo leen démarré lew seen activité, ñoo jël suñu alalu bopp, suñu salaire yi ñu Yàlla wërsëgal, ñu koy fayee ko, démarré leen ci ay activité. Waaw, ñaata jeune lañ fi dimbali? Ñaata mère de famille la ñuy dimbali tous les jours? Ñaata père de famille la ñuy dimbali tous les jours ci suñu alalu bopp? Kenn joxuñu ko, du parti, du kenn. Ma ne ñun suñu parti amul lu muy jox kenn. Ousmane Sonko faqir la, ñun ñoo koy jox. Dama ne amuñu lu ñuy jox kenn, ñun ñooy joxante suñu biir. Waaye nag li ñu Yàlla may kenn mënu koo nangu. Mooy Pastef ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay xale yu am jom, ay mag yu am jom, di liggéey, di daan seen doole, di dimbalante seen biir, di jàppalante, gëm Yàlla, wóolu ko nag, à l'image de notre leader. Ndax ñun dañoo roy suñu leader ba roy ci ay jikkoom, dañ koo roy ba koy roy ci ay traits de caractère. Ndax nag leader loolu lay jëriñ. Quand on est leader, on doit inspirer, on doit inspirer, on doit être en même temps un idole pour son auditoire. Ñun loolu la Ousmane Sonko doon ci ñun, loolu la doon ci ñun. Ku sell, ku gën a gën ki ngeen di bañ a dégg, heure bu ngeen xëyee di ngeen ko dégg, di ko gis, te mënu leen ci ñoom dara. Dama ne préparer leen le dossier le plus corsé. Dañu ne ñun pastefiens yi, dañu ne Ousmane Sonko kenn dootu ko dugal kaso, te loolu suñu bii lañ ci teg. Ma ne lu ñu mayul woon Macky Sall, may ñu ko Jomaay, may ñu ko xaj yi ànd ak Jomaay. Te Jomaay na def loolu ci boppam, na ko def ci boppam, na ko teel a dugal ci boppam, intégré ko nag dal. Ousmane Sonko moo ko gën, moo ko ëpp njëriñ ci réew mi. Loolu na ko intégré ci boppam. Bu ko Yàlla nag jayee, wala saytaane dugg ko, wala ñi mu àndal jay ko ne ko yaay le président de la République, yaay le gardien de la Constitution, yaay l'ordonnateur des dépenses, yaay le premier magistrat de la cité, yow yaay nommé au poste civil et militaire, jay ko ndax égoom loolu la soxla. C'est un petit type, égoom loolu la soxla. Ku koy jay naan ko yaay li yaay laa. Ma ne bu judd woon judd bu rafet, ay géwalam ñooy taxaw di ko tagg. Ban géwalam ngeen dégg mu tagg ko? Bu judd woon judd bu rafet, ñamu dëkkal ñoo koy tagg. Waaye ñi koy tagg mooy ñu bëgg ci moom un poste politique. Ñooñu ñooy taxaw di ko taggal ay maama, muy xoggaliku naan mën a mën a du yow. Ma ne mën a mën a je du yow Jomaay. Bu doon yow a kon tey ni nga defaree doo ko defaree. Waaye jaam nga, traître nga, hypocrite nga, lâche nga. Moo tax sa xol bi day bon, foo toll yaa ngi mer te kenn defu la dara. Yow loolu ñu la mën a fi limal yépp, ñu ne yow yaa yor loolu yépp, te fuñ la fekk yaa ngi mer di fuñ fuñi te kenn defu la dara. Kon moo war a dugg sa ruq ana mën a kan nga xoolaat sa bopp. Kon nag bu la saytaane poussé wala naafiq yi nga àndal poussé la ba nga laal benn karawu Ousmane Sonko, dootoo ko defati. Mooy li ngay mujjee def ci kaw suuf, mooy li ngay mujjee def ci kaw suuf. Xam nga ne Macky Sall mais lañ ci amoon di ko rus, yow rusewuñ la dara, parce que traître bu nëbbatuwul nga, dara lañ la rusewul. Kon nag dama ne bu ngeen bëggee la fi amoon amaat fi, bu ngeen bëggee la fi xewoon xewaat fi, laal leen ku sell ki. Ñun foowuñu ci, kafuñu ci, reewuñu ci, ndax moo leen gën, gën leen juddu, gën leen ndey, gën leen bàyyi, gën leen lépp nag, gën leen a gëm Yàlla, gën koo wóolu, gën leen a gëm boppam, gën leen a bëgg Sénégal, gën leen a maandu. Ousmane Sonko dafa maandu te xolam rek la ko Yàlla di fay. Xol bi mu am ci kenn ku ne ci ñun, benn Sénégalais bu ne buy yewwoo Sénégal, ngay mag, ngay ndaw, ngay góor, ngay jigéen, Ousmane Sonko am na une pensée positive pour yow. Loolu la ko Yàlla di delloo, ndax Yàlla na xol lay fay. Yàlla bindul ko dul dee de, mais bind na ko dul torox. Te Ousmane mii mënu leen koo toroxal, ndax Yàlla du ko toroxal. Yàlla xam na la nekk ci xolam, Yàlla xam na la nekk ci ay mébétam, Yàlla xam na la nekk ci xelam, te loolu la ko Yàlla di fay. Foofu la leen gënee nag. Dafa am imaan, dafa maandu, dafa gëm Yàlla, bëgg ko, wóolu ko, ragal ko. Te lu Yàlla bind, boo ragalee Yàlla, lu Yàlla bind dalay ragal. Actuellement ne lu Yàlla bind lu ne ragal nga Ousmane Sonko. Moo tax ngeen di ko combattre fu ne, côté bu ne yéen a ngi ko fay combattre, te mënu leen ci moom dara. Dama ne nit ki nag bu la wutee ba sonn jot la, day jaar ci la ñi la gën a jege. Ndax Cheikh Bara Ndiaye nag fi ñu toll nii nag, la communication du Pastef moo ko yor. Ma ne la communication politique, waxuma sax du Pastef, la communication politique au Sénégal, Cheikh Bara moo ko yor, moo yore gem bi. Loolu moo leen naqari, ngeen dem jëli sëñ Bada, doomu xaram ji nga xam ne détourné de deniers la, kooku nga xam ne moom sàcc la, kooku nga xam ne jigéen moo ko noq dugal kaso ndax dafa détourné ay millions. Ma ne kooku du référence pour ñun, kooku du référence. Françoise Hélène Gaye, kooku nga xam ne moo fi taxaw ne mooy bàjjenu Adji Sarr, taxaw di lekk ci ay millions ñu ko koy jox, mu taxaw di duul, di fen, yor ay doomam, yor njabootam, ñu koy noq chaque jour. Ma ne kooku du référence pour ñun. Ma ne Mafal, kooku nga xam ne jigéen a koy dundal, drogué la, Kooku ma ne kooku du référence pour ñun. Kon may leen ñu ndeyu jàmm. Ñi ngeen ñu fi limal ñëpp nag, par rapport ak Cheikh Bara, dallu Cheikh Bara moo leen gën, ndax Cheikh Bara bu waxee ñëpp déglu ko, te communication day dal, parce que li muy wax da koo teg fu leer, am ci ay preuve am yu leer, taxaw di ko wax, te ba mu dalee wax ba léegi kenn démentir gu ko. Kon may leen ndeyu jàmm nit ñi. Pomme de terre du Angleterre. Noppi leen moo gën ci yéen. Da ngeen a war a tëj seen làmmiñ, ngeen noppi. Cheikh Bara moo.